Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Mor Talla Gueye, ñu gën koo xam ci Nit Doff, te muy actuel PCA ci Fonds de développement des cultures urbaines, ginnaaw bu Bouba Ndour génnee daal di yëkkati ay sos daal di koy jëmale ci jëmmam, kookee daal dinay amal aku vidéo daal di teggi tuuma. Si li ni mel, kii di Mor Talla Gueye alias Nit Doff ne bu ko neexoon mu daal di porter plainte kookee di Bouba Ndour, ndax ne kàddu yu bëri yu mu yëkkati woon daal di koy teg ci jëmmam diffamation la, ne dara amu ci lu mu ciy wax, dara du ci dëgg. Ne Bouba Ndour ginnaaw ba mu yëkkatee kàddu daal di wax que ne moom moo sabab ñu daal di dàq mbëri ca Stade Arena, te moom bu fay organiser akub concert du fay dara. Ne kàddu yooyu Bouba Ndour daal di yëkkati dara du ci dëgg. Ne lu leer ba am moom mooy que ne moom lu muy luyee Stade Arena moom moo gën a seer lu promoteur de lutte yi di ko daal di luyee. Waaye tamit ne déggoon na kookee di Bouba Ndour di doon wax que ne ginnaaw bañ ko tabbee ba noppi daal di koy def PCA, dañ ko jébbaloon ak voiture de fonction ngir mu ciy daal di jaamu soxla sénégalais yi, waaye ne da ciy galeyaabe, liggéeyalu ci dara sénégalais yi. Kii di Nit Doff nag ne ginnaaw bañ ko tabbee daal di koy def PCA ba tey ci réewu Sénégal, oto bi nga xam ne moom lay jëfandikoo du aku voiture de fonction, waaye ne oto bu moomal boppam la, te ne da ko daal di def rien que pour servir réewu Sénégal. Kii di Nit Doff daal di wéyal ne lu sabab dëggantaan nag kookee di Bouba Ndour daal di génne ne da koy daal di attaqué, moom mooy que ne moom musta daal di taxaw ci benn bureau ca TFM daal di leen di yelwaan, wala mu dem ba ay mbiram métti mu daal di tàllal loxo waa famille Ndour. Ne li ni mel rek moom moo métti kookee di Bouba Ndour, te ne loolee moom moo sabab mu doon wax que ne ginnaaw bañ ko tegee woon loxo ci réewu Sénégal, Fou Malade da ko doon défendre ci plateau boobee di jàkkaarloo. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ñu défendre ko ci plateau boobee di jàkkaarloo du tee bu nit waxee loo xam ne waru ko wax Ousmane Sonko mu génn daal di koy défendre. Ginnaaw li ni mel, kii di Leila Sow di ak politicien bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, di coordinatrice ci mouvement bi ñu dippee Front de résistance contre les dérives du régime de Diomaye, ginnaaw ba Birame Souleye Diop demee woon ci université Gaston Berger bu Saint-Louis te mu yëkkati woon foofee ay kàddu daal di koy jëmale ci étudiants yi ak partisan wu parti bii di Pastef, daal di leen di xamal que ne dañoo war a daal di nekk ay bouclier jëmale ko ci premier ministre bii di Ousmane Sonko ak son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Te li ni mel war naa daal di sabab képp ku daal di yëkkati ay kàddu yu ñaaw ba daal di leen di saaga, ñoom itamit ñu jël seen responsabilité daal di défendre son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre bii di Ousmane Sonko, daal di jël saaga yooyee delloo ko fu mu jógee, maanaam daal di saaga ñi nga xam ne ñoom ñooy saaga ñaari autorité yooyee ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw nag bu Birame Souleye Diop yëkkatee kàddu yooyee, kii di Leila Sow daal dinay àddu si li ni mel. Kii di Leila Sow ne lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Birame Souleye Diop en tant que ministre dañ koo daal di tabb ngir muy jaamu soxla askan wi, waaye ne kookee tabbuñ ko ngir muy daal di andi haine ak di andi violence ci réewu Sénégal. Ne tamit kookee di Birame Souleye Diop warut woon a dem ba foofee di université Gaston Berger bu Saint-Louis di fa yëkkati ay kàddu di àddu ci arène politique bi, ndax ne université ëtt la bi nga xam ne dañ fa war a daal di suuxat xam-xam, xam-xam bi nga xam ne mën naa daal di suqali réewu Sénégal. Nee nag kii di Birame Souleye Diop ci waxtu bu muy yëkkati ay kàddu di jéem a andi ay haine ak divergence ci réewu Sénégal, ne ci waxtu joojee ca Tambacounda am na ñoo xam ne ay inondation yu métti ñoo dal seen kaw bañ daal di ñàkk seen bakkan. Ne li ni mel nag lu muy tekki rek moom mooy waa régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye amuñu sens des priorités, xamuñu lu ñu war a jiital ak lu ñu warta jiital. Ne ñooñee àddu guddi àddu bëccëg, te ne sénégalais yi léegi bëgguñu dégg ay wax, waaye ay jëf lañ bëgg a daal di gis mu bàyyeekoo ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ginnaaw li ni mel, kii di Abdoul Mbow daa ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ginnaaw ba mu demee woon ca France di fa daan dajeek diaspora sénégalais bi nga xam ne dañoo daal di féetewoo ci parti boobee di APR, kookee fësaloon na fa ay kàddu daal di ŋàññ taxawaayu waa parti bii di Pastef, waaye tamit daal di ŋàññ duo présidentiel bi nga xam ne moom lañ daal di tabb ci boppu réew mi. Si li ni mel, kii di Abdoul Mbow ne lu leer ba am moom mooy que ne.
Waa parti bii di Pastef duñ akub parti politique, waaye ne ñooñee akub secte lañ. Ne waa parti bii di Pastef, depuis bañ leen tabbee ngir ñu daal di jiite réewu Sénégal, ne ñooñee dañuy daal di tànn ku ñu war a daal di boole ak ku ñu warta boole ci gouvernement bi ci réew mii di Sénégal. Waaye tamit ne waa parti bii di Pastef dañuy taxaw temm di wax ñu daal di tëj ñi nga xam ne dañuy óote gis-gis ak waa parti bii di Pastef ci doxalinu réew mi. Waaye tamit ne ginnaaw loolee, ñi nga xam ne ñoom lañ daal di tabb ci bopp réew mi, te muy président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko, ne ñooñee ginnaaw bañ defee lu tolloog at ci bopp réew mi, instant bii nii daal dinañuy wane seeni limite yépp. Ne lu leer ba am moom mooy que ne actuellement ci réewu Sénégal, wér-gu-yaram ci wàllu boppam moom moo daal di njëkk a feebar. Ne tamit ñàng ak ñàngale mi fépp lay daal di sooxee ci bépp domaine. Waaye tamit ne boo demee ci économie, ne économie moom dafa daal di dee wet ba Sénégalais yépp di ko sentir. Te ne lu Sénégalais yi xamul moom mooy que ne ginnaaw bañ tabbee son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko, ne ñooñee ci at buñ jot a def ci bopp réew mi daal dinañuy leb lu tolloog 2200 milliards de francs CFA. Waaye ne benn Sénégalais sentirut ne régime bu bees bi daal dinay leb xaalis bu toll noonu, ndax ne benn Sénégalais yëgul boppam ci nu réew mi di doxee. Ginnaaw li ni mel, kii di capitaine Touré, di actuel directeur général bu ASP ci réew mi di Sénégal, ginnaaw ba Madiambal Diagne génnee daal di am akub gis-gis bu wuuteeg gis-gis gu ëpp ci Sénégalais yi, daal di wax que ne luñ daal di jëlee base française yu nekkoon ci réewu Sénégal définitivement, loolee gàllankoor la ci réewu Sénégal, ndax day daal di freiner économie bi, ndax am na ñu bëri ñu doon liggéeyee ci base militaire française yooyee. Ñooñee ginnaaw bañ fi jëlee base militaire français yi, ñooñee amatuñ fenn fu ñuy daal di liggéeyee. Donc ne li ni mel day delloo bu baax économie réewu Sénégal ci ginnaaw. Ginnaaw nag ba Madiambal Diagne yëkkatee kàddu yooyee, kii di capitaine Touré daal dina ko ciy tontu. Kii di capitaine Touré ne lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Madiambal Diagne bokk na si ñu gën a gàtt gis-gis ci réewu Sénégal. Ne lu sabab lu tax mu daal di wax li ni mel moom mooy que ne réewu Sénégal, ginnaaw ba mu fi jëlee base militaire française yi ba noppi, day daal di samp ay site si yi nga xam ne ñoom ñoo war a daal di continuer di sàmm kaaraangewu kullu sénégalais. Mais ci site yooye nag dinañ ci daal di samp ay cybersécurité ak ay logistique yi nga xam ne day gën a daal di sàmm kaaraange kullu sénégalais. Nee nag ci site yooye nga xam ne dinañ ko daal di samp ci réewu Sénégal, ñu fay liggéeyee du ñenn ñu dut ay sénégalais, ñu fay fayeekoo du ñenn ñu dut ay sénégalais. Waaye tamit kii di capitaine Touré daal di wéyal ne lu ñu fi jëlee base française yi dina daal di permettre armée wu réewu Sénégal daal di nekk armée bu moom boppam, bu mën a am ay coopérative yu dul jeex, maanaam ay lëkkaloo yu dul jeex moom ak yeneen armée yu daal di nekk ci àdduna bi, te du ci rendre compte benn armée. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne loolee tamit dina gën a daal di renforcer économie bi ci réewu Sénégal. Donc ne Madiambal Diagne kàddu yooyee muy àddu daa fokk ne moom rek la daal di concerné, waaye concerné wul lu ëpp ci sénégalais yi. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.
Sant ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.